Fi doon Seydi Alassane, moo fi doon Seydi Abdoulaye. Yàlla yàgg xilaafa gi. Yàlla na mooy sol yonen, yabal yonen, wala yonen, wuyu leen yonen.
Mooy sol yonen, yabal yonen,
Mu ngi noonu, honorable député.
Seydina Mandione Laye di jàmbaar, mu ngi nii itam ci sa wet. Xam ne lépp lu Vision 129 sumba, mu ngi si ànd ak ñun si conseils yi, orientation yi ak jàppale bi si xéewalam ak teraangaam ak lépp. Waaye sa sët Baye Jibi bu soxna Adja Ndeye Kumba mu ngi si sa wet. Ñu fekk fi nag ak kilifay Yoof. Su ma nee kilifay Yoof nag, si kër Seydina Limaamu, dañu mel nag dañu ñëwaat seen biir kër. Jaraaf mu ngi nii toog si sunu wet, Ablaye Samb, moom itam depuis le début ba ñu créé Vision 129, lépp lu ñu ne mu ngi si ànd ak ñun. Ànd ak sunu papa docteur Khalifa Diène di président APEXI, moom itam depuis le début ba ñu tàmbalee yëf yi 2007 ba léegi, at mu jot mu ñëw ak une forte délégation ngir ñëw ànd ak ñun ci yëf yi. Mu ngi ànd ak docteur Omar Ngalla Diène mi nga xamante ne tey moom mooy administrateur u APEXI, ànd ak sunu ndijaay maam Ousmane Diène di it mbokk ci kër gi, waaye ànd ak Momar Sarr Bëdd mi nga xamante ne moo yor protocole APEXI. Waa Cambérène sama diiwaan wala Cambérène moo ñu ñor, ñoom Libaas Laay Sarr di sa sët bu Baye Mbaye Sarr ak Libaas Diop ñu ngi fi itam. Di wax rek ne comme ni ñu koy defee at mu jot, suñuy waajal màggal wooteeb Seydina Limaamu, Vision 129 day taxawal journée yu mel nii di ay journée d'investissement humain. Am si nag ñaari objectif. Bi si njëkk mooy bépp site boo xam te ne war nga recevoir nga gani Seydina Limaamu, ñu fexe jiitu fa, nettoyer ko ba mu xam ne dina mën a recevoir gan ñi si anam yu sell yu rafet, comme ni ñu ko jàngale sunu maam Limaamu alayhi salaam. Loolu mooy premier objectif bi. Waaye deuxième objectif bi mooy ngir mu mën a doon une animation pour fàttali nit ñi ne woote maam Limaamu kat jotati na, ñu war ko màggalati. Ndax boo xoolee, c'est la plus grande manifestation, événement la boobu tam si un mois lay am bi précédé appel bi. Trois premières semaines yi lépp wàllu nettoiement lañ koy def, muy départ Cambérène fii si bërëb bii di Jàmmalaay. Waaye bu ñu paree dinañu wër tali yi si Yoff yëpp, Tongoor ba Laayeen ak cité yi ko wër. Waaye dernière semaine bi dinañu dem nettoyer kër xalifa bi ak kër yi rakkam. Dernière quatrième semaine bi moo xam ne moom mooy sësi appel bi, si la ñuy def semaine de solidarité, comme ni ngeen ñu koy jàngale toujours. Maam Limaamu njàngaleem yëpp solidarité la. Si la ñuy jëlee nag lépp luy xeetu denrée ak ay yu ni mel, di ko bokkate ak sunuy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy recevoir gëni maam Limaamu. Loolu it ñu ci sàkku ngeen ñaanal ñu si Yàlla bu baax mu defal ñu si ndam. Yow nag ñu ngi lay gërëm di la sant, ndax bi ñuy sumba mbir mi en 2007 2008, defe naa ne boobu ñun ñii sunuy at néewoon na, seeni njaboot di ñoom bàyyi ji bi ñii ñoo nekkoon sunuy mag jëmmaal ñu, waaye seen barke ak seeni ñaan gunge nañu tey ba mbir mi ñu ngi naan tey ñu ngi si 15 ans ak lu ñu teg, te amu si dara lu la ump, ndax lépp lu ñu si mës a def ñëw nañ ba sa biir saal nga may ñu si fit, ñaax ñu si, orienté ñu si. Ni ki noonu it sa njaboot gi toog sa wet, noonu la ñu si doon ànde ak ñeneen ñoom dañ tey xëj na xat-xatu jamono tax yegg siwuñu fi, noonu la ñuy gungee si yëf yi. Ñu lay seddal daal sa njaboot gii yàgg nañ ñu jàppale si yëf yi, comme na nga ko jiitee yow mi nga xam te ne yaa ñu wan yoon yi boobu ba léegi. Ñuy am mbégte nag di la fi dalal. Xam naa kàddu yi warul gudd, ndax foo leen toog sunu kàddu war na fa néew. Pour rek mbir yi gën a tënku, dañuy jël kàddu gi jox ko jaraaf Ablaye Samba mu wax si turu coutume Yoff si mbir mi. Su paree ñu jël kàddu gi jox ko président Khalifa Diène di président APEXI, di it partenaire u Vision 129, ndax lépp lu ñu sumba mu ngi si ànd ak ñun. Suñu paree ñu jox kàddu gi waa Cambérène. Suñu paree nag jox sunu ndijaay Seydina Mandione mu ubbil la. Suñu paree jox la nga ñaanal ñu appel bii ñu dëgmal, Yàlla defal ñu si ndam, lépp lu ñu si séentu si ay xéewal ak jàmm, Yàlla mottali ko lu kawe suñu njort si sa barke ak sa barke yi wayjur ak sa barke yi maam.
Itam bu tedd bi Seydina Limaamullahi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu mboolem jullit yëpp, di jiital ci nuyoo boobu suñu xalif Chérif Mouhamadou Makhtar Laye, jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo Chérif Mouhamadou Lamine, rakkam ju baax ji di porte parole bi, mu jottali ñu ko mboolem axlu laay, mboolem axlu beyti.
Ñun nag ñu ngi fi am ñaari taxawaay. Taxawaay bi njëkk mooy taxawaay taalibe bokk ci njaboot gi. Ñaareel ba, ñu taxawal fi Yoof ak coutume, di xamal àddina ne coutume Yoof, Yoof ci boppam ñu ngi ci ginnaaw Vision 129 bi nga xamante ne boobook léegi ñu ngi fiy liggéey liggéey bu mucc ayib. Ñu ngi doxal, ñu ngi dëgëral diini ji. Li ñuy door tey, di ñaan Yàlla ñu tàmmale ko ak jàmm ba mu jur appel bu mucc ayib. Lépp loo xamante ne doomu aadama mu ngi koy séentu ci appel bi rek, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla def ñu fekk ak jàmm te talka, Yàlla mottali yéene yëpp. Ñu ngi jéggalu rek ci kàddu yi du mën a gudd, ndax suñu sang bu fi teewee dañuy gàttal wax ji rek, daal di delloo micro bi. Jërëjëf.
Rahim. Asalaamualeykum mbokk yi fi daje. Man Serigne Mbaye Diène, di ma woy xalifa, jiite kuréel bi ñuy wax APEXI. Maa yëkki kàddu ci kanamu sang bi, Sina Mouhamadul Amin. Ñu ngi lay ziar di la wàcc ak Sina Mandione ak ñi fi teew yëpp ci kilifa. Kuréel gi ma jiite di APEXI, Yàlla dafa def muy seexu appel bi. Appel bi oote sunu maam amee 100 at lañ ko commencé woon. Loolu di si ñi ko xam, bés boobu bi mu deseen at ci la APEXI taxaw, ñu tudde woon comité de défense des intérêts de Yoff. Waaye la ca gënoon a am solo moo di APEXI googu, Yàlla dafa def ni mu nekk seexu appel bi, noonu la jariñoo ci xalifa yi nga xamante ne yëpp, dale ko sa Baay Seydi Thiaw ma ñu yemonoon sa jamono, ba ci Maam Raan, ba ci Mamadou Mokhtar, ñu taxawu APEXI ba Yàlla barkeel liggéey boobu, mu doon xewal gu jëm ci Yoff. Kon yéen waa Vision 129, bi ngeen jógee di taxawal, fekk na APEXI taxaw ba dëgër. Ñu ne kon dañuy ñëw topp seen gannaaw, ànd ak yéen, jàppale leen. Su ma juumul, thème appelu ren bi mu ngi jëm ci valeur islamique et développement durable selon les enseignements de Seydina Limamou. Développement durable boobu nga xamante ne moom la ñu tey génne, waa Ahlulaay dañ ci jëf-jëf bu rëy ci Yoff. Loolu nag màndarga ba ca gën a ràññeeku mooy APEXI. Te bëgg nañu incha Allah ci li nga xam ne mooy suñu contribution, ñu génne naka la, ndax kat bu nuy wax Seydina Limaamu, Yoff am na ci cër bu rëy. Waaw, kon waa Yoff, Yoff gépp ak Ngor, Wakaam, mën naa wax ne Cap-Vert yëpp ba Sénégal yëpp dañu amee njukkal sunu maam Limaamu. Kon bu appel bi ñëwee, kenn waratul nelaw, kenn waratul, ñëpp war a jóg taxaw. Chérif, xam nga ne samaam Baye Seydi Thiaw, fa mu jaar ak APEXI, ba mu fa jógee Maam Raan ba ci Baye Ablaye. Waaw, kon nun dañu war a nekk soldaar, nekk seen wet, jàppale. Te incha Allah ñu ngi ñaan waa Yoff, waa Wakam, waa Ngor, Lébu yëpp, Sénégal yëpp, ñu xam ne xéewal bi ñëw muy célébrer appel bi, ñëpp dañ ci war a taxaw, ndax lu waay jëf sa bopp, lu ci waay jëf sa bopp. Loolu daal lay doon ubbee. Te incha Allah APEXI na mu ko daan defee, dana ko defee incha Allah ci noonu.
Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum.
Barke Baye Laay.
Amiin.
Ñu ngi lay ziar sang bu baax, di jël suñu nuyoo ak suñu ziar di ko teg sa loxo, nga jottali la ko njabootu Baye Laay. Ñu ngi bég ci toog fii, ci ñëw fii fekke lancement bi nga xamante ni si nii mooy activité set setal ak action sociale solidarité bi nga xam ne Vision 129 ñoo ñu ci invité. Et Yàlla dogal na bi ñuy invité sax, comme ni ko Seyna Laay waxee, ñu koy nuyu moom itam, jaar na fi sànq, dafa am ci mu nekk moo tax. Bi ñuy waxtaan ak ñoom ba Serigne Iba ñëw, mi ñu fekk jàmm gën, ndax suba incha Allah foofu la ñu war a dem, ndax Cambérène démarré nañu ànd ci ak waa Yoff yëpp. Ñun nag dañuy bég, li tax ñuy bég mooy ay ndaw lañu toll ci àdduna, toll ci wutal suñu bopp, ñu jël loolu yëpp teg fële ni dañuy jaayante ak Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Yàlla dogal bi ñu jaayantee ak moom, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, te ànd ci ak ñi nga xamante ni ñooy Vision 129. Donc wax ci du bari ndax kilifa yaa ngi toog. Li ñu si jublu rek mooy ñu xam ne ñun Cambérène dañu ñëw ànd ak waa Yoff ngir boole suñu ay doole ngir taxawal woote bi alayhi salaatu wasalaam woote woon. Ñu ñaan Yàlla may nu jàmm, ñu fekk ko ci jàmm te tal ko, di ñaan sëriñ bi mu ñaanal ñu, ñaanal njaboot gi ngir xéewal yi gën a balla, xéewalu Seydina Limaamu Yàlla wàcce ko ngir ke gan yi ku ci ñëw ñu teral la, incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bi léegi ne ko man awma fi kàddu, ndax mooy suñu kilifa, su fi nekkee rek doy na lépp. Ba ca desit wax naa ni man ci Vision 129 laa bokk, ndax ba dara dul dara ba léegi nu ngi ànd ak ñoom di daanu di jóg ba egsi fii tey ji. Kon loolu rek waroon naa tax nu bàyyi lépp ak sang bi. Waaye li ma ci yokk rek mooy mbégte rek mi ñu am, mi nga xam te ni que ni suñu mbokk yi toog, suñu mbokki démb ak tey, muy waa Yoff, ñu ñëw taxaw toog ci suñu wet, wax ci wax ju rafet yi, loolu dañu koy sant Yàlla bu baax. Noonu rek la mën a demee nag, ndax li nu bokk ëpp na loolu. Kon su ngeen bàyyi ite yëpp ñëw ànd ak nun di préparer bés bu màgg bi, loolu mbégte rek lañ ci am. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen, Yàlla jàppale leen ci li ngeen yenu, ndax diis na lool, waaye nag Yàlla ku mu jàppale rek yen bi day oyof. Na leen ko jàppale ci barke Baye Laye Seydi. Di gërëm nag sang bi, ndax nekk xam na jotam, ku nekk xam na xataayam, waaye su bàyyi lépp ñëw fii jëmmal leen, taxawu leen, ànd ak yéen, loolu dafay wane ni que ni cër bu mag la am ci Vision 129. Wax na ko sànq, yàgg na lool ca commencement ba léegi mu ngi leen di taxaw. Kon su bàyyi lépp nag ñëw toog fi ak noonu, loolu cant rek lañ ci am. Sang bi nu ngi lay ziar bu baax lay Maxtaar, di wax nag xale yi nu gën a góorgóorlu. Wax naa ko Ibba Demba, nee naa ko fi ñu egg si baax na, waaye war nañoo yëg yeneen palier. Et certainement suñu yëf yëpp jàllee, danañu am lël boo xam te ni que incha Allah dinañ waxtaane lu bari bu soobee Yàlla incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ala imaamillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamualeykum mbokki jullit yi ñuy déglu di ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan ci Yàlla sunu jataay bi Yàlla na leen fekk ci jàmm yéen ñëpp. Kaddu yi nag day kaddu ndigal bàyyi ko ci sunu baay bii nga xamante ni mooy baay Mouhamadul Amin, nga xam ni jataayam bi li muy tekki mooy jataayu xalifa bi la, Seydina Mouhamadou Mokhtar. Jataayu ay rakkam la, mu teewal leen fi, rakkam yu baax yi, sunu baay Maam Libaas, sunu baay Imaam Mouhamadou Mokhtar, waaye teewal fi njaboot gi yëpp, teewal fi xulafaaw yëpp, mooy xalifa jullit yëpp la fi teewal, ndax lii nuy waaj a ubbi day alalu jullit yëpp, jullit yëpp ñoo ko bokk, mooy appelu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Rawate na nag Yoof gi nga xamante ni ñooy léppi Baay Laay, Ci fànn yëpp la ñu bokk ak Baay Laay. Kon bu ñu koy ubbi, ñoom la ñu koy ubbil ndax ñoo ko moom. Ñu fas yéene nag teeru ay gan, teeru ay gan yoo xamante ni lañ leen di waajale ak ñi koy waajal mooy kuréelu Ahlu Laay, waaye ñu ràññee ci nag Vision 129, nga xamante ni ñooñu dañu tudde seen bopp Vision 129, waaye ilaa axiri dahri la, mooy ba keroog àddunay tukki seen vision bi day yokku. Ñoom nag ñu am taxawaay bu rafet, fas yéene nag teeru gan yi ci lan? Ci set. Te ku ne lislaam ni set. Ñu fas yéene ubbi nag ngir taaral dëkk bi, waajal dëkk bi, waajal gan yi nga xamante ni dañu fas yéene ñëw ngir appelu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ndax appel bi moom jullit yi ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Kon nag ñoom seen taxawaay bi, macha Allah, lu ñu rafetlu la, lu ñu bég la, waaye di leen ci ñaanal Yàlla ñu teer yi ak jàmm. Ñuy woo jullit yëpp nag ñu bàyyi xel bis bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Te loolu sax man du sama wàll, waaye suñu waajur moom loolu ci kaddu xalifa bi, waaye ñu ubbil ko rek wax ni alhamdulillahi rabbil alamin ci bis boo xamante ni ay ati at la di ñu koy waajal, muy dëggal rek ni kii Yàllaa ko yónni, te li mu ko yónni ñi ko fi teewal mat nañu ko ci anam ba mu gën a rafete. Waaye nag ndaw yii nga xamante ni ñoo taxaw nag taxawaay bu rafet bii di waajal woote bi nga xamante ni ñoom jaxasoo nañu ak ñëpp ci anam ba mu gën a rafete, ba tax sax seeni bokk ñi nga xamante ni ñoo bokk Baay Laay ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Kon nag damay ki yemal fii sama kàddu, fas yéene jox sunu kilifa yu tedd yi ñu tëj, ñu àggale waxtaan wi, di ñaan Yàlla ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din.
Amiin ya.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi ubbee ci Yàlla. Ñoo koy wax rek, kaana Allahu lam yakun shay'un xayru. Yàlla daf fi newoon te boobu dara new fi. Mu seedeel boppam ne shahidtu nafsi bi nafsi an laa ilaha illa ana, ne wahdi la sharika li fi mulki. Mu daal di jël nag seedeel soppem ba, wa anna Muhammadan abdi wa rasuli. Loolay tiital ba abdi wa rasuli. Kon Yàlla moomu nga xam ne moo fi newoon, mu sàkk nag. Alaaji Malik na wa innahu id araada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Moo tax yonent bi ne ana min Allahi wal muminuuna minni. Yàlla ci leeram la ma tibbe, waaye yéen way gëm yi ci sama leer rek la leen Yàlla binde. Bu ko defee, Yàlla moomu ne lahu maa fi samawati wa maa fi l ard. Kon am na lu fi am. Boo mënee génn suuf it, asamaan foo dem mu tiim la. Kon kenn mënul rëcc Yàlla. Lu fi ne ci diggante bi yëpp maa ko moom. Ñu ne ndax dafa ut ay wéttal? Mu ne déedéet. Kullu shay'in haalikun illa wajha. Li ñuy bari bari lépp daf fiy jógewaat. Man dong ma dellu sama càppaaculi. Wal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin. Yàlla moomu nu ubbee ci baat boobu nga xam ne moom la ubbee ay kàddoom moom sunu Boroom, di bismillahi rahmaani rahim. Bu doon bi ismi rek kenn dootu ko waxati, waaye bëggoon ñëpp wax ko ngir barke ba ca nekk. Moo tax mu ne bismillahi rahmaani rahim. Mag ñi ne ñu ngi doore wax sunu wala jëf sunu si tudd turu buur bi Yàlla. Rahmaan mooy kii xéewal bépp mbindeef ci àddina, rahim mooy yërëm képp ku ko soob ci àllaaxira. Moo tax ñu ne arafu rahmaan bi Yàlla da ko ubbi, noon gi araf bi mujje Yàlla da ko ubbi, na ñëpp ci la. Buy taw xàmmeewul bu jullit, xàmmeewul bu yéefar, xàmmeewul ku weddi Yàlla wala ku ko gëm, ñëpp lay mooy rahmaan gi, ndax ñëpp Yàlla leen fi andi. Bu nu deelee sax dañ naan inna lillahi, Yàllaa nu moom, wa inna ilayhi rajiun, te ci moom la ñuy dellu. Ñëpp ci lañu. Rahim nga nag boo gisee araf bi mujje muy miim nga def ko tëj. Rahmaan mooy xéewal bépp mbindeef ci àdduna, waaye rahim Mooy yërëm képp ku ko soob ci àllaaxira. Dafa am nag nooy sàkku sa borom ba mu ubbi la nga mën a dugg. Mu ka nga xamante ne dane abdi, maa ngi seede ne Muhammad sama jaam la, sama yonenta la. Waaw, mu dellu si. Xam nga damay wax ne yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Ma ne waa kon beneen oote dafa am. Yaa ayyuha allazina amanu, kon gëm nañu ba pare, istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Te yonent bi 63 ans dong la dund dem. Te aaya bi daf fiy nekk ba ara àddina di tukki. Waaw, kon lan nanu Yàlla junj foofu? Yaa ayyuha allazina amanu, kon oote nañ ba pare ba ñu nekkee jullit. Istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Waalamu anna Allaha yahulu bayna al mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Wattaqu nag fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Ku daw fitna nag da ngay ñëw si lu set nii fii jàmm ji nekk ba borom tudde ko jàmm la. Tax ma ne yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa rasul, yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma balaxta risalatu wallahu yasimuka min annas. Boobu ci nit ñëpp, yaa maxsharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Mais fii nag, wallazi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhu alkitaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Wa axarina minhum, ñan la? Lama yalxuqu bihim wal azizul hakim. Dalika fadlullahi yuuti man yasha. Gis nga de, moom laa yónni woon ca ña nga xam ne jànguñu, xamuñu dara. Wallazi baasa fi ummiyina rasulan minhum, day jóge ci ñoom. Laqad jaakum rasulun min anfusikum yatlu alayhim ayatihi. Parce que bu ñu mënee yéemu ci alxuraan, ci asamaan, suuf, géej, foog ñu xamal ñu ki bind yooyu kan la. Yuallimul kitaaba wal xikma, mu wàcc alxuraan ak téere yi ko jiitu. Wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin, ci réer gu tar la ñu nekkoon. Waaye nag li jaaxal nit ñi ba ñu àndee Iran, loolu la Iran ñëwee, wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wal azizul hakim. Am na ñeneen ñëwee dajal ndeke. Kon ñooña muy dajeel fekk oote na Màkk ba pare ba lislaam taxaw. Mu ne zaalika nag loolu fadlullaahi yu'ti man yashaa'u wallahu zul fadlil azim. Kon istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum, jiital yaa ayyuhal lazina amanu. Kan bu ñu boolee ñaari aaya yooyu, dafa mel ni am na beneen wàccuwaay bu mu ñuy junj. Inna lazi farada alayka alqur'ana la radduka ila maad. Diggati ko. Te ba mu koy wax loolu mu nga Medina. Bu doon Màkk la wàcce sax ñu ne mu ngi koy Madinatul Munawwara la koy dig, waaye booba fa la jeexale, fa la état islamique fa la ko taxawale. Ba mu fa jógee fan la dellu ci boroomam. Ki nga xam ne moo farataal ci yow alquran am na beneen wàccuwaay boo xam ne fa la la jëme. Farada alayka alquran la radduka, dina la delloo ila maad. Ci xarala boo jëlee la radduka, boo ko wëlbatee Dakar la lay jox. La radduka boo ko wëlbatee Dakar la lay jox. Kon istajibu lillahi wa lirrasul iza daakum lima yuhyikum. Ñu rafet njort ci ne kon oote bii la, ndax Iran ñoom seen ayatollah yi dañ ne aaya boobu dellu sag yonent bi lañu si Yàlla junj. Kon nun dañuy jottali ooteem ba nga xam ne bi mu ñu dellusee oote na ko fii ci Yoff. Ootewul leneen, dane ajibu daa Yàlla yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Ne ko yaay kan? Yonent jeex na. Mu ne mën a démb, mën a tey.
Yàlla ne rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa fattaxisu wakila. Penkook saw rek la Yàlla kii. Penku ba nga oote ak sawu ba nga jëm. Man maay borom penku bi, maay borom saw bi. Te amul benn buur bu dul man. Booy wàkkirlu, wàkkirlul si man. Moo tax ba noon yi song see Baay Laay, dana mag ñi yëkkatiwuma leen du bant, du jaasi, du paaka, yëkkatiwuma leen dala. Tudde leen Yàlla te bàyyi ma Yàlla, tawakkaltu alallahi wa kafa billahi wakila. Ci la Seydina Limaamu nekk ba oote ooteem bi, ba ay xalifaam, yonent Yàlla Isa, ma nga xamante ne la mahdi illa ma Isa, ba mu matalee 66 ans ya, ca la Seydina Isa ñëw ci 33 ans. Mooy yemu ne woon Isa at yemu yéege moom lay wàccee bay uutu Limaamul Mahdi. Isa sa yakunu xalifati 40 sana. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi du waxantu, lu mu wax rek Yàlla ko wax yu. Isa dina nekk sama xalifa. Te fekkentewul ak Isa ba dund na ba génn àdduna, ko ñu Aboubacar moo nekk xalifa. Kon moom it mu ngi ñuy junjaat leneen. Bañ ko laajee mu ne inna Isa ibnu Maryam lam yamut wa innahu rajiun ilaykum qabla yawm al qiyamati. Isa deewul, dina dellusiwaat ci yéen balaa àddina tukki. Wa innahu la ilmun li saati fala tamtarunna biha. Moo tax Seydina Isa seede la ci Limaamul Mahdi. Qulu xaatimu nabiyin wala taqulu la nabiya baada. Wax leen mooy xaatimu nabiyin, waaye bu leen ne beneen yonent du wàcc ginnaaw. Il sera un signe au sujet de l'heure, n'en doutez point. Mooy innahu la ilmun li saati fala tamtarunna biha. Ooteeg Mahdi yomb na, waaye am Isaa mu la seede jafe. Am Isaa mu la seede, uutu la si 33 ans, yow nga am 66 ans, muy Allahu. Ba ngay jóge woon si Yàlla, ana minallahi. Xam nga boo bëggee defar, def benn pâte wala ciment, bëgg kaa jox benn forme, yow yaay liggéey loola, dugal ko sa, dëpp ko, mu jël forme boobu. Kon moo tax ñu ne Yàlla, yonent bi du Yàlla, waaye ku ko forcé mu dellu ci Yàlla. Te Yàlla la jóge andi santu Allahu. Ana minallahi. Nee nañ fi mu dajeeg Yàlla ci biir Allahu, Yàlla dana qul huwa Allahu ahad. Ahad muy 13. Mu nekk innaka mayitun wa innahum mayitun. Yow da ngay dee, ñoom ñëpp dañuy dee. Mii mu mawtu ak Yàlla mooy ki nga xam ne alxayu lazi laa yamut abadan. Mu jël mii mu mawtu ka dolli ka ci ahad ji muy Ahmad. 13 boo ko dollee ci 40 mu jox la 53. Mu taxawee mu Ahmad. Ahad ji di 13, 53 ak 13 muy 66. Ba yonent bi génnagul ci Yàlla, Yàlla taxaw di ahad, moom mu taxaw di Ahmad, ñu daje ci biir Allahu, mooy sant wi mu ñu jox nii muy imaamullahi, mooy 13 ba ak 53 ba, boo leen boolee muy 66. Te bi mu dellusee la jël léppam nag dellu ci Allahu ga, ndax bu fi jógee dootul dellusi. Kon oote bii tey nu ngi si ziyaar, si ndokkeel Seydina Muhammadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione mi nu fi toogal. Bu nanu woon bu leen demit du nu dem. Buñ ne woon bu leen waxit du nu wax. Yàlla dogal na li mu dogal si man, mu ngi nu yoral baatin bi. Yéen bu ngeen génn, yéen samay rakk, muy man ak sama rakk yi topp ci man, nga xam ne nooy taxawee oote bi, ànd ceeg njaboot gi, fu ngeen fi nekk na ñëpp jàpp ne maa fa nekk. Bu nu dajee fii tey, lan la ñuy ubbee? An nazaafatu min al iman. Set ci gëm Yàlla la bokk. Julli bu nekk nga jël ndox raxas. Bu la poussière daboon sax, boo raxasoo mu deñ. Boo raxasee say tànk mu deñ. Kon nga xam ne lislaam Set moo ci jiitu. Fii dañu daan tooñe waa biir Yoff naan Laayeen di lay lay. Ndax jamono yooyu mag ñi foo leen fekk ñu ngi lay rek. Léegi la sax ñu boo ñëwee ba jàmmalaay summi say dàll, mais mag ñi bu ñu daan dugg Yoof Laayeen, dañuy dem kër ga ñu dal summi fa seeni dàll, Yoof Laayeen gépp tànku neen lañ fiy doxe ndax set gu mu setoon. Dara du la fi jam, dara du la pakastal. Moo amoon fii, mag ñi daaw ñu sol dàll. Am na benn xalifa bi Seydina Mandione génnee àdduna, mu doon borom baatin. Bi mu ñëwee di jaale si suñu mag ji baax ji Seydina Abdullahi boole kaak Baye Issa Laye, nekk demal nga yóbbu ko, dafa bëgg ziyaare. Bi ñu ñëwee ba ëgsi fii, booba miir amagu fi, dara amagu fi. Góor gi dafa ne nii ñëpp taxaw, mu ne ni ñëpp summi seeni dàll. Ñu summi seeni dàll, mu ne suufa ngi soo xam ne ku fi dëgg texe te dootoo texee di abada. Doo fi indi sijaada, doo fi indi basang, doo fi soli dàll, te dara du la fi jam. Mooy place bi. Kon nag ni nu ubbee ci Yàlla moomu, di ñaan mu barkeelal na sunuy kàddu. Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Damay wax ne bu ñu nee appel, bu ñu nee màggal, xel yi Tuuba, gàmm, xel yaa nga Tiwaawan. Bien que ñëpp a ngi ma gàmm, waaye nag fa la siiwe. Mais bu ñu nee appel, kenn du fëx uti Tuuba wala nga uti Tiwaawan wala uti feneen. Li ko waral mooy ñëpp nangul nañ ne Baye Laay moo oote. Baye Laay moo oote. Bu leen werante baatu góor ga siiw na, nit ak jinne ka déggandoo te wóor na. Appel, ñëpp xam nañ luy appel, ñëpp xam nañ ne Yoff lay xewe. Loolu la ñu dëgmal nag, ànd seeg njaboot gi. Waaye nag dafa jar fàttali fi ma doore illay jataay bi ak illay bés bi nga xam ne moom la ñuy ubbee bés bi. Mooy appel bi nu dëgmal. Fekk daanaka weer ak lu manqué tuuti. Ñu ngi toog ak njaboot gi ak waa Yoff ñëpp. Jaraaf a ngi nii, grand jaraaf di taalibe Seydina Limam, boo soree ci Baye Laay sax mu daanu jël. Nga xam ne lépp Yoff uy si na Baye Laay. Waa Peg Sengale ak waa Cambérène ñu fi jël kàddu. Cheikh, jërë ngeen jëf, Ndione, Seydina Mandione. Vision 129 di sunu njabootu bopp. Xam nga daanaa la wax ne bu ñëpp dellu woon, bàyyi Baye Laay ak njabootam rek, am na ñuy baaskat, am na ñuy sikkarkat, am na ñuy firikat, am nañu ay taalifkat. Baye Laay Yàlla boole nag ak léppam. Du Cheikh am du dëgg? Du dëgg. Waaw, waaw. Njaboot googu nag dañuy sunu njabootu bopp. Ne Baye am na loo xam ne sunu maam ak jiitu muy oote, mbooloo mu musaan àndal, bu ñu amee benn corvée bu ñuy def, la ca gën a metti Baye Laay koy def.
Waaw, waaw, moo ko, waaw, waaw. Lay ndeysaan.
Sayyidul xawmi xaadimuhum.
Wallaay.
Ab sang day jaamu ña nga xamante ne ñoom la ilif. Baye Laay jiitu muy oote, fu mu musaan ànd ak ña mu daan àndal tukki, la gën a metti moom moo ko daan def. Te óoroon na ko ne mooy xayru xalqillaahi, óoroon na ko ne mooy sangam ñi. Waaye dafa am lu mu doon jàngale. Kon bu ñu demee ba sunu njabootu bopp ne noonu am na loo xam ne duñ si xaar taalibe ñëw siy jiitu, te bañ koy def ñu laaj ñu ndigal. Ñu leen ñun bu ngeen ñu laajee ndigal it, xanaa jéem a kii yoon bi rek, yoonal rek. Waaye sunu maam li mu fi oote, jiit jël la rek. Ñu am si ndigal njaboot gi ci jamono yi, ñu di leen ñaanal ubbee gi nuy ubbee. Yal na nu teeri ci alhamdulilah. Dinaay wax ne ku waxul bisimilahi rahmaani rahim doone alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nii nu ko ubbee ci bisimilahi rahmaani rahim, yal nañ ko sottal ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi.
Dem na ba léegi daanaka waxuma Laayeen, mais Yoff sax kenn xajatu fi. Kon yaakaar naa ñëpp uyu si nañ Seydina Limaamu. Waaw, waaw, kañ la ñëw? Sunu jarbaat, sunu maire, waaw.
Honorable député.
Soxna Mbène, honorable député, waaw, Mbène, waaw.
Waaw, moom sunu doomi bopp la. Waaw, mu ngi noonu, waaw, mu ngi noonu, waaw. Ñu ngi lay dalal ci jotaay bi. Mbir mi daal ñëpp a ko bokk. Képp ku bëgg lu baax rek ci nga. Képp ku bëgg lu baax rek ci Baay Laay nga. Waaw, mooy koo xam ne nag lu bon rek mu ngi ci gannaaw. Te daana wax ne jël leen àdduna ngeen féetal ko seen gannaaw. Te dëgmal fa nga xam ne mooy donal lu sax la, muy àllaaxira. Loolu la Seydina Limaamu oote. Dinaa leen ñaanal nag sutura ba li ngeen nekk, ku ngeen ko xamul, ku ngeen ko waxul du ko xam. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéggalu ci xaabaabal bi tuuti, waaye nag dafa jar a fàttali ngir ñi xamul naan ñii lu ñuy ooteeg lu xew, ñu wax leen nag li ñuy oote lan la, parce que loolu mooy li am, mooy li am solo. Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Programme Vision 129 jëm si waajal màggal 145e anniversaire de l'appel de Seydina Limamou alayhi salaatu salaam. Comme ni ko nit ñi xamee rek, depuis 2007 2008 ba ñu créé association bi di Vision 129, at mu jot bu ñuy dëgmal waajtaayu appel bi, dinañu organiser benn un mois d'investissement humain boo xamante ne dinañ si profiter nettoyer bépp site boo xamante ne war nga recevoir les festivités de la célébration de l'appel, muy Yoof, muy Cambérène, muy Xuntuma, muy kër xalifa bi ak këri rakkam. Waaye jiital si jàmmalaay bi xam ne tey moom mooy place bi ëpp importance ci sunu communauté, xam ne tey sunu yaakaar Seydina Limaamu alayhi salaam fii la tëdd. Te tey bés bi gën a am solo ci appel bi di yor-yoru appel bi, ñaareel fan yi, fii la ñu koy defee. Yàlla dogal at mu jot première semaine programme Vision 129 fii la ñu koy ubbee ci njiitalu kilifa yëpp ngir nettoyer bërëb bi, lay suuf si comme niñ ko baaxoowee, niñ ko xamee ci dëkk bi. Suñu paree, semaine bi ci topp la ñuy génn ci tali yi ci Yoof, dale ko Tongoor ba Laayeen ba Sicap Laayeen ak environ. Waaye semaine bi ci topp si la ñuy dem nettoyer résidence su xalifa bi fii ci Yoff ak Cambérène ak mbooleem këri rakkam yëpp. Trois dernière semaine bi nag, ñu ne ku woo ay nit ci 3 semaine ñu ànd ak yow, talal ñu dara lu dul nettoyer dëkk Maam Limaamu bi, jaadu na nga ut xéewal yoo bokk ak ñoom ci ay denrées de première nécessité ngir jàppale leen ko ci teeru gi ñu war a teeru ak dalal gi ñu war a dalal gani Maam Limaamu yi war a ñëw ci appel bi. Semaine de solidarité boobu nag ñu ngi ko tuddee opération Maam Kumba Jagata, muy loo xamante ne dañ koy inspiré woo ci teraanga yam te ne tey Busral Muhibbin wa tey xisul jaayilin wax na ne Maam Kumba Ndoye mi jur Maam Limaamu, bés bu jot daan na ànd ak doomam jot di Maam Limaamu di togg ay ndabi teraanga. Leen rek la si namm nag mooy bu ndab yi paree, doomam jot di Maam Limaamu di wër si dëkk bi, koo xamante ne da nga rafle wala comme da nga ñëw si dëkk bi tumuranke, ngir mu jox la si xéewal yooyu ngir nga jëriñoo ko. Kon defe naa ne loolu lañ jëlee sunu inspiration ne kon semaine de solidarité bi xam ne ñu ngi koy def si di maye ay dons de première nécessité, dinañ ko jaglele sunu Maam Coumba Ndoye moom ngir rendre ko hommage si bés bi xam ne tey, bés bi ñu dëgmal muy woote doomam ñu tëdd jël Seydina alayhi salaam. Yàlla dogal nag at mu jot bu ñu ko sumbee war ko def, dañ ciy dem jëli ji ndigal yi si sunuy kilifa, muy xalif général des Layènes ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem njaboot gi yëpp ak mbooleem ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy kilifa yi ngànk entité yi yor diine ji, lu si mel ni groupement central, fédération ak leneen. Yàlla dogal sëriñ bi di Chérif Mame Mbaye Laye, di membre à part entière Vision 129, at mu jot bu ñu ko tàmbalee moo fi jiite ñëw ànd si ak ñun, jiitu fi ay kilifaam, représenté leen fi, ànd si ak ñun premier jour ba dernier jour. Si naaj bi lay ànd ak ñun, fu ñu war a lay kenn mënu ko si lay bi, fu ñu war a nettoyer kenn mënu ko si. Kon sëriñ bi, ñu ngi la si sant bu baax, di la yëgal ne comme ni ñu ko defee at mu jot, buñ ko tàmbalee kilifa yi yëpp ñëw fekk suñu fi. Léegi la fi sunu wayjur Seydi Mouhamadul Amine jóge, lu jiitu ak ñëwam doomam Seyna Laay di coordinateur mu ngi fi woon, Chérif Seyna Mandione bu sëriñ Ablaye itam mu ngi fi woon, Chérif Cheikh Mbacke mu ngi fi woon ak mboolem njaboot gi. Waa APEX yi itam si njiitalu président Khalifa Diène ñu ngi fi woon. Kuti mu Yoof, jaraaf Abdoulaye Samba Laay Gote ñu ngi fi woon itam. Tey jii nii monsieur le maire di partenaire Vision 129, ndax dafa bokk ci membre fondateur yi, di Seydina Issa Laye Samb, mu ngi nii toog. Madame Soxna Mbène Faye, quatrième vice-présidente Assemblée nationale, moom it di soppe ci Vision 129, bi mu yëgee mbir mi, donte affaire yi xat na itam, moom ak monsieur le maire bi dañu bàyyi seen activité ñëw ànd ci ak ñun, wéttaluñu ci muy lu rëy itam. Ñu la koy seedal sëriñ bi. Président fédération, président groupement central El Hadji Omar Ndoye Diadio di sunu wayjur it mu ngi fii toog. Defe naa waa Pastef Yoff bi ñu yëgee mbir mi dañu yónnee ne kat dinañ yónnee ci sëriñ Ibba pour yëgal ko ne que ñoom dinañ ñëw ànd ak ñun ci initiative citoyenne bii ñu lancé.
Muy nettoiement bii ñuy def tey. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax. Waa Cambérène itam si njiitalu Maam Libaas Laay Sarr ak Libaas Diop, ñu ngi fi itam ànd ak ñun si initiative yi. Lu ni mel itam ñoom la ñuy taxawee sa biir Cambérène. Donc daal si njiitalu président Serigne Iba, ñu ngi sant mbooleem ku fi teew si ànd ak ñun si sunu lancement bi. Président de commission itam ñëpp a ngi fi, moo xam commission sociale, environnement, commission organisation, ba si protocole ak communication, ñëpp ñu ngi fi daal. Kon sëriñ bi, pour bañ a gën a guddal rek, ñu jël kàddu gi jox ko sunu gan ñi ñëw tey. Suñu paree, yow nga tëjal ñu jotaay bi, incha Allah. Ñu tàmbale si Baye Seydi mi nga xam te ne tey moom mooy borom dëkk bi. Su paree, ñu jël kàddu gi jox ko soxna Mbène, quatrième vice présidente. Suñu paree, jox suñu wayjur El Hadji Jaaju. Suñu paree, jébbalaat la kàddu gi, incha Allah, bu dee amul keneen ku ñu war a jox. Waaw, def waa bu ñu paree jox waa Pastef GPS, waaw, bu Yoff, incha Allah. Après sëriñ bi tëjal ñu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Chérif Seydina Babacar ibn Seydina Isa ibn Seydina Mandione ibn Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la yóbbante nuyoo ci xalifatul muslimin Seydina Amadou Makhtar Laye, di ko ñaanal Yàlla liggéey bi ko Yàlla sas ci biir kër maamam, Yàlla na suñu borom mottalil ko ko, Yàlla téyel ko ko te defal ko ci ndimbal ak ndam yu weesu njortam. Yàlla it wasaare ndam yi ci ay rakam, Chérif Mouhamadul Amin mi jiite ahlu bayti rasul ak mboolem saaba yi. Yal na leen Yàlla dolli jàmm ak wér. Di nuyu bu baax madame la première adjointe au maire de la commune de Yoff, di quatrième vice-présidente à l'Assemblée nationale, soxna Mbène Faye, ak monsieur le maire Ousmane Fall, di sixième adjoint au maire, di mbokk bu dëkk Cité Diamalaye, di leen dalal ñoom délégation bi ñu àndal yépp. Di nuyu bu baax Vision 129 ak groupement central, wax seen président mu ngi fi toog, di suñu kilifa Omar Ndoye Diadio. Di nuyu bu baax Seydi Ibrahim mi nga xamante ne lii bañ koy sos di ko door fii ñoo ko àndoon, di mbir moo xam ne mook Chérif Alsane mi mbir mu diisoon la woon, ndax booba wéetoon nañ ci lool. Yàlla di dox, ñuy ànd ci jamono ba Yàlla def ba ñun ñëpp ñu dëgër yori kër, waaye terewul lii gën a samp, muy lu am solo, ndax bañ koy sos day dara taxul woon lu dul jaamu ci Yàlla ak it taxawu dëkkab Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bii di Yoff. Ba noppi it ñun njabootam fas yéene dooni taalibeem, fas yéene doon ay ndawam ci biir këram, ci biir jotaayam, wane ne mbir mi dañ ci bokk, waaye si ñi ko war a wattu, ñi ko war a liggéey ca la ñu bokk. Donc loolu, su ma juumul, Maam Alsane moo nekkoon la philosophie de base bi nga xamante ne moo animé woon sëñ Iba Vision 129. Tey nag dem nañ ba suñuy njaboot toll nañu sax si ñëw bokk ci, ñëw di lay fii jàmmalaay. Donc loolu ak sant Yàlla la, ndax 2009 ak léegi, su ma juumul kat, mat na 15 at. Waaw, donc loolu bu dul woon ak dëgg, bu doon ay neen, kon tey duñu toog, dañ koy nettali rek. Waaw, mais alhamdulilah, te jamono jooju it sëñ Iba demoon nañ ba ci Chérif Ousseynou Laye, dem ba ci sëñ Ablaye, Yàlla na Yàlla taas ñu seen barke, ñu jox ñu ndigal, mu doon lu rafet, lu am solo, ba am lu ci rafet lu ci doxoon diggante Chérif ak magam ju tedd ji. Donc Yàlla na Yàlla taas ñu seen barke. Mairie Yoff nag wareef la ci moom, ndax li ñuy wax décentralisation moo ñu kattanal ci taxawu lépp lu jëm ci wàllu cadre de vie, maanaam setal dëkk, ak it lépp lu jëm ci wàllu diine. Appel bi nag fii ci mairie Yoff mooy activité bi njëkk. Booy xool tey poste de dépense yi ñuy def ci mairie bi, appel bi mooy poste bi njëkk. Waaye ba ñu toogee, la ma wax sànq rek ci télé bi, du dara lu dul fexe ba sanga bi boo leen ñu ne appel dina am 10 at, 10 yoon ci at bi, ñun mairie bi ñu pare pour dalal gan yi. Moo tax yeesal nañu école yi. École boo dem tey pare na pour dalal gan yi, am na ndox, am na courant, lépp a ngi dox. Poste de santé boo dem, jumtukaay ya fa ne tey, ku ñëw ci appel maar day taali, bu la dara xoosee sax, boo demee prise en charge ba ca war di nga ko am. Garab yeeg yëpp mu ngi tege. Loolu pour lan? Fexe ba gàmmu, ñaan yi, appel nga xam ne dañ koy daloo saa su ne, bu ñu ñëwee du ñu sax jar ñuy daje, parce que bokk nañ ci njaboot gi, xam nañ duñ li ngeen bëgg. Te incha Allahu rabbi loolu la ñuy fexe ba Yoff nekk dëkk bu mucc ayib ci wàllu dalal gan, muy appel, muy gàmm. Boo xoolee fan yi, yokk nañu pavage bi, yokk nañu poteau d'incendie yi, parce que képp kuy dox ci jamono war nga mën a def bànqaas yoo xam ne ci dëkk bi dina méngoog jamono.
Te dina tax dëkk bi ñu gën ko mën a wattu. Sang bi, loolu yëpp nag ci fi may tëjee, ñu ngi ko jëlee ci programme bi ñu groupement central jox. Président Diadio mu ngi fi, moom leen jël def ko suñu boussole. At mu jot ñu def ci ay programme, yeesal école yi, defaraat tali yi, defaraat dëkk bi, defaraat lampe yi. Pour ni ma ko waxee sànq, boo leen ñu ne woon appel suba suba ñu appel, bu ñu appelé ba noppi ngeen ñu da ngeen def ziar général semaine bi ci topp, ñun dañuy pare pour dalal ko. Ndax liñ bëgg mooy at yi di ñëw, bu ñu Yàlla defee ndimbal, Yoff dootul soxla dara ci wax dëgg Yàlla ay travaux appel. Mais dañuy waaj rek jënd la nga xamante ne mooy dalal gan ñi, muy li jëm ci mbayeen yeeg siseen yi, nga xam ne incha Allahu rabbi coono dootoo leen ko daj. Sànq rek ñu ngi wax ak Ibba si innovation yi waroon ñëw ci appel bi, mais bu ñu xuusee ci biir at mi, bu neexee Yàlla di ngeen ko gis pour luy mën a taaral dëkk bi. Loolu yëpp nag dañ ko def ci cadre bi nga xamante ne moom la ñu liggéey groupement central. Lépp lu ñu soxla ci ndigalu xalif bi, ñu ànd ci bokk ko liggéey. Donc loolu it Vision 129 daf ci am cër, ndax li ñuy dajeek ñoom sax duñ ko dajeek groupement central. Xam naa président Diadio boobu moom xeer la bu ñu leen sànni, mais Vision, gàmmu, appel ak yeneen i jotaay dañuy ànd ak ñoom di ko seex. Séance de reddition des comptes bi mairie bi di def, dañuy ànd ak ñoom di ko seex, sang bi, pour wane ne suñu partenariat ak ñoom weesu na appel. Mais doxalinu dëkk bi, Vision daf ci am cër. Bataaxalu appel ba bataaxalu mairie bi bi ñu defar appelu daaw, Chérif Mame Alassane mii lépp lu jëm ci appel bi moo ko taalif, pour wane ne weesu nañu daje jàmmalaay lay, weesu nañu daje appel ngeen gérer protocole ñu ànd ci ak yéen, déedéet. Mais tey partenariat la bu dynamique boo xam ne li ñuy ñaan rek mooy mu sax seen diggante ak mairie Yoff, te di ñaan ngeen ñaanal ñu Yàlla defal ñu ndimbal, xéewal yi gën a yokk, ñu gën a taaral dëkk bi, gën a taxawu dëkk bi, ndax sëriñ bi la ngeen ñu deewoon ci doxal ci leer ak njub, naka seen maam sante woon ci lekk lu dagan ak dox ci lu dagan. Sëñ Ablaye junj ko ne leget ak soow, toq ak deret yàq na ko. Loolu ñu ngi leen di seedeel ne ci seen urum maam bi ñu ngi ci jéem di góorgóorlu di ko doxal ci mairie bi ak suñuy jëmma, ndax it si yéen la ñu bokk. Wax naa ko ci jàngi Yoof, bu ñu nee ana Seydina Issa, ñu ne ah cam Serigne Mbaye teg naa la gàcce, yal na ci Yàlla musal. Bu ñu nee ah Seydina Issa mu ngay góorgóorlu ca mairie ba, ñu ne waaw góoruwaay, boobaa sagal naa la, sagal xalifa bi, sagal sëñ Ibba, sagal Mame Alassane. Te loolu lañ leen deseel, ndax fa ngeen ñu war a taxaw, taxawu ngeen ñu ko, la ngeen ñu war a yedd, yedd ngeen ñu ko, la ngeen ñu war a yebit, yeb ngeen ñu ko. Donc wàccoo ngeen ak ñun. Diggante bi nag ñun ñoo ci des, te di ñaan Yàlla miy téye nguur ci njub, ngeen ñaan ci seen barke maam Yàlla téel ñu ko ci njub. Di ñaan Yàlla projet yi ñu am te muy jëm ci taaral Yoff gépp, ndax la ma xalifa bi wax leer na, bu liggéey bi yem fii ci biir dëkk bi, na law ba képp ku dëkk Nord Foire, Ouest Foire ba Jàmmalaay na nga ci yëg sa bopp. Waaw, ndax boo ko dégloo di nga xam ne dara ump ko ci li xew ci ginnaaw xabru maamam bii, ndax kuy dem bala naan éclairage bi yokk ko foofa, xam na bu baax li xew ci dëkk bi. Donc loolu liñ man li ñu war rek mooy góorgóorlu, takku, dolli jom, dolli ci njub, dolli ci góorgóorlu suñu digganteeg yéen kër gi, communauté bi ak waa Yoff, pour lañ ñu sasoon ci njëlbéen nga balaa mandat bi di jeex, incha Allahu rabbi ñu mën ko matal. Loolu daal sang bi moo doon kàddu yi, di ñaanal Yàlla kilifa yi fi teew yëpp, Yàlla na Yàlla gunge leen, ndax jàmbaar amul, déedéet, ku Yàlla gunge moo fi ne. Te balaa nga koy xam, Yàlla nattu la, teg la fi ñu teg, da ngay jànkoonteeg monsieur le maire, xam ne la muy wax, situation yoo xam ne da ngay naan lii de nu ma ci génne, ndax weer day jot nga war a fay lu ëpp 400 nit, dara du fa ne. Waaye ci 3 fan Yàlla ubbil la loo xam ne da lay leer na lii du sax njàmbaarte, waaye ndimbalu suñu borom la. Donc ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu Yàlla dolli ñu ndimbal ba li ñuy yóotu wax dëgg Yàlla ci ndam ci dëkk bi, Yàlla defal ñu ko. Loolu daal moo doon kàddu yi, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Ok, Laay Moxtaar Laay, Laay Mamadou Laay, sëñ Mame Mbaye, Laay Moxtaar, ñu ngi lay ziar baax. Laay Moxtaar Laay, monsieur le maire, vraiment kontaan nañu ci kàddu yi lool. Waaw, ñu ngi lay ziar. Waaw, waa Vision 129, monsieur le président Iba, ñu ngi lay ziar, di kontaan ci toogaay bii, di leen sant. Bàyyi lay day bu dellu se woon, doo leen changé seen toogaay. Baye Laay dafa oote, jullit yëpp la oo, ñëpp. Waaw, waaye Yoff nag ëpp ci chance. Yoff ëpp ci chance parce que fii la taxaw oote. Ba mu naan aji boo daay laay, moom rek la woon, moom rek. Waaw, waaye ko xool mbir mi ni mu toll nii, nga xam ne du doomam rek, du njabootam rek, àddina yëpp a ko uyuse.
Ku ñëwul sax sa xol ñëw na. Waaw, ku taxaw fii appel wala xew-xew, bu fekkee ne Yàlla rek moo la tax di wax, di nga xam ne kii li mu oote mooy dëgg. Am na at ba Madieng Khary Dieng daf doon def tournée ci Yoff, ñëw ci jàkka yi. Bi mu ñëwee jumaa Yoff la jëkke, ñëw fii ci jàkki Laayeen, fi la jullee tàkkusaan keroog. Ba mu jullee bu pare, daf na man de dafa mel ni tey laay soog a julli. Billaahi, Madieng Khary Dieng daf na tey laay soog a julli. La ma yëg si julli te mosuma ko yëg. Jamono boobu nag benn rajo fi ne dañ ko teg coupé, dañ ko teg coupé, teguñu ko de. Waaye ñi fi tegu ni dégg na wax ji mu wax. Waaw, ñu ngi leen di sant. Waaw, di sant taalibe bi yëpp. Ku fi newoon il y a 40 ans, 50 ans de cela, xool jamono jii, xam ne Baye Laye li mu oote mooy dëgg. Boobu da nga dem ab quartier biir Yoff, benn laayeen nga fay gis, ñaari laayeen. Am kër yoo xamee ne ay jàng laayeen daaw fa am. Am penc yoo xam ne jàng laayeen daaw fa am. Mais Mame Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax. Waaw, sa baay bi mu ñëw oote, wax dëgg Yàlla, ak rakam la ñu def, tax na Yoff développé bu baax. Imam Bachir, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo daan jàng ay jàng le 24 décembre, sama kër laa ko daan def 1976. Boobu man maa ko organisé woon. Te boobu tour la rek bu ma def, ma ne 24 décembre laay def. Ñu ko jàng 24, lu rëy xew, lu rëy feeñ fa nag, lu rëy rëy, lu rëy. Loolu wax naa ko ba tàyyi. Waaw, kon dañu yokk suñu gëm rek, di leen sant. Vision 129, yaakaar naa bu ñëpp meloon ni yéen, groupement central coonam dana wàññeeku lool. Parce que groupement central mënul def lépp. Monsieur le maire, dañu kontaan bu baax ci li nga def ak groupement central Vision 129. Mënuñu def lépp. Am na ci loo xamante ne ay pàcc ñoo koy def. Bureau bi bariwuñu, ay 10 personnes le maximum. Commission yi ñëw, commission mu ñu def lépp. Waaye li ngeen def, bu nga ñëpp defoon association lépp, kenn daatu ko wax. Yéen appel du ñëw ngeen duñu laaj xaalis. Man maay président groupement central. Lu fa génn xam naa ko. Doole ñu laaj xaalis. Mais am na ñoo xam ne dañuy oote, waaye ndëkk au lieu ñu dimbali ñu, dañuy laaj xaalis. Na ko Chérif waxoon ay daayira, benn daayira ñëw di ko ñaan ab ceeb. Mu naan waaw waaw, yéen a ngeen ma laaj ceeb ci appel, doo leen joxu leen ma ngeen di ma laaj. Xam naa bu baax ni mu doon wax, wax dëgg Yàlla. Te mooy dëgg daal. Ku ci ne bu fekkee da ngay liggéey pour yokk diine ji, ñëpp ko ko defal. Ñun ñu ngi leen di sant bu baax, di kontaan bu baax a baax a baax. Waaw, yal na Yàlla fay leen. Ah, seen tànku baay dafa ngeen taxaw. Yoff bu njëkk bi ñu soo commencé, Baye Cheikh Dia def na woon waaye Yoff du ñu joxe parce que lépp fi la xewee. Bu ñu cotisé. Ñun ñoo dem a dem. Chérif mu ngi ci dëgg, maa ngi ci neen. Man ko Chérif, Yoff il faut ñu joxe. Ñu kii, ñu commencé di joxe daal par ndànk. Actuellement Yoff 3 millions leen sos. Ëllëg la journée de collecte nationale, Dakar lañ koy defee. Waaye bañ ko defee Yoff, ñëpp kontaan nañu. Monsieur le maire, ni nga wax ci ba biir Yoff mooy dëgg. Yoff yemul Laayeen rek. Ab da ngay dem ab quartier, ay Laayeen rek a fa ne. Donc yaatal bi ngeen yaatal ci biir Yoff, Yàlla xam ne seen waajur bu ñu ñëw danañ kontaan ci loolu. Parce que Baye Laye ba muy oote, Yoff gi la oote. Te yaakaar naa ne jàngkat yi ñoom la ñu wax ne bu fekkoon ne Yàlla na mën a nit ñi daje du ko fi topp ndab li. Waaw, te mooy dëgg. Waaye Yoff ñu ngi leen di sant bu baax, ni ko le maire waxee, monsieur le maire, occasion la pour ñun ñu wax leen ko. Sant nañ leen daaw, ubbi leen seen i bunt. Waaw, Yoff Yàlla jox na ko cër. Ah, Yoff de bu dee dëkk bu ndaw ci Laayeen, xamul luy dëkk bu mag. Fi Baye Laye ootee, ajabe daay lay ñu denc ko fi. Ay doomam, ay sëtam nag ñu denc leen fi. Bu dee dëkk bu ndaw, fuy dëkk bu mag? Ah, nit day xam boppam dëkk. Ay wax daal mënul bay sew rek. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax di jéggalu. Depuis honorable député présenté ñu ma léegi comme président, waaye ci magi Pastef laa bokk de. Ma wax la ko léegi. Gars yi dañ ma koy tooñee rek, ma ko Pastef. Bien que suma idole mooy monsieur le maire bi, su ma sañoon, bu ma sañoon laa wax de, mooy nekk président de la République kii. Waaye nag Pastef laa nekk.
Macha Allah.
Ngeen bàyyi ko xel loolu nag. Waaw, wax ko premier ministre, nañ ko bàyyi xel. Parce que li mu jiite, Yoff la jiite de. Loolu daal dama la ko yóbbante au niveau groupement central, Yoff la jiite. Te Yoff fi la Baye Laye tëdd. Waaw, bu maire doxul, dara du dox. Loolu dama la ko yóbbante.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jéggal leen ma.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyoo di tàmbalee ci nuyoo bi le khalife général des Layènes Mamadou Mactar Laye, di ci teg son porte-parole Mouhamadou Lamine Laye, Mu tegal ñu nuyoo bi ci njabootu axli bayti gépp. Di nuyu suñu kilifa yi ñu fi fekk fii, ni mu sellee ak ni mu waree. Ñun nag ñooy waa JPS, mooy kuréelu ndaw gi nekk ci biir Pastef fii ci Yoff, ñu leen di oowee JPS bu Yoff. Ñu tàmm di def ay activités citoyennes ak ay activités de nettoyage ci commune Yoff gii nii. Si ndigalu son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre le président Ousmane Sonko, chaque premier week-end du mois dañ koy def ay activités yooyu, dañ koy jëmmal. Activité bii nag muy yemoox fii ci Yoff, ñuy mener activité de nettoyage pour waajal appel bi. Ñu ne ñun duñ ci des ginnaaw parce que ci Yoff gii la ñu bokk. Ñun amuñu lu gën a rëy appel bi, déedéet. Waa Touba màggal nañu am, waa Tiwaawan gàmmu, ñun Yoff appel bi la ñuy tiitaroo. Ñu ne dañuy ñëw ànd ak yéen, soobandoo ak yéen ci liggéey bi, àndandoo ceeg yéen ci tey jii ba ci journée bii mujjee. Naam, jour ordinaire ku nekk da ngay jàngi, da ngay liggéey, mais weekend bii suñ ko defee ak yéen, weekend bee di ñëw ñu ànd ak yéen ci ruweelu Yoff yi, fas yéenee nettoyer Yoff, changer xar kanamu Yoff, fas yéenee teeru gan yi, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu appelu jàmm ak salaam. Loolu daal la ñuy kàddu yu ñu waxoon dañ koy sànni, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Vision 129 ci yaatal gi ñu yaatal, si ni ñu ubbilee seen bopp, di gërëm toute la jeunesse patriotique de Yoff ci seen engagement ak ci seen détermination. Jaa ngeen jëf. Xarjata Bey, responsable jeunesse patriotique de Yoff.
Macha Allah.
Dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sang bi, dañuy jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo, di la wax ni ñu ngi nuyu xalif général des Layènes ci nuyoo bi gën a màgg, ci nuyoo bi gën a tedd, ci nuyoo bi gën a sell. Ñu ngi lay jox nuyoo njaboot gi yépp it, di ñaanal xalif général, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal képp ku nga xamee rek yaa ngi ci ahlu Laayeen. May teg nuyoo bi ak ñaan yi ci sa loxo, nga jàllaleel ma ko sang bi. Di la jaajëfal bu baax, di la sant it, di la wax ni ñaan yi yegsi na, macha Allah. Di la ñaan yi tàllalaat loxo yi nga gën ñu yokk ñaan. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Yoff, Seydina Issa Laye Samb, di ko nuyu, moom mooy suñu kilifa ci mairie bi. Ma nekk sa première adjointe au maire. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam moom it. Di nuyu président fédération groupement central, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu président Vision 129, di nuyu la présidente JPS Yoff, Khadijatou Bey, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di wax ni mbégte la tey ñu teew bokk ci activité bi nga xamante ni moo di activité nettoyage mbur ngir waajal appelu Seydina Limamou Laye. Di wax rek ni incha Allah dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñun ñëpp ñu fekke ko, Yàlla may ñu it ñu yàgg ko teewee at yu baree bari, parce que Yoff lu mu woote dañ ciy teew, rawatina nag ñu yeewoo fii ci Laayeen. Te wax dëgg Yàlla, mën nañoo wax ne Laayeen am na lu bari lum ñu defal, ndaxte sang bi, biñ may fal premier adjoint au maire, maa ngi yeewoo fii jàkkaarloog xabru bi. Saa yu ma xëyee di jàkkaarloog moom. Bu ñuy fal quatrième vice-président à l'Assemblée, sorewuñu Laayeen, ñu ngi nii ci ginnaaw. Donc ñu ngi fi yeewoo. Te yokkute bi ñuy wax ni képp ku nekk ci biir Yoff wala képp ku nekk ci biir Laayeen, te sa xol ak sa xalaat yëpp di nekk ci loo xamante ni mooy jëmale askan bi kanam, communauté bi kanam, ku koy jëfee te triché woo, di nga ci am yokkute. Ñun de, wax dëgg Yàlla, gis nañ ko, te ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu mu gën a yokku. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu yéen bi ñu askan bi yéen it mu woyof ba ñu mën ko attan, te ñu taxaw ko ci taxawaay bi gën a rafet. Di wax ne appel bi, incha Allahu taala, ñun de, en tant que représentant du peuple, en tant que représentant de la communauté fële ci assemblée ba, lépp luñ ci war a taxawee pour que état def li ko war ci appel bi, bu soobee Yàlla dinañ ko taxawee, te Yàlla seede na ni commencé nañ ko. Donc dañuy ñaan rek Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, te.
Te xam nañ ni comme suñuy kilifa li ñu woote ni dañoo bëgg, dañu xam ni suñu kilifay diine yi fi nekk, ñoom bu réew mi dalee ñoom la, ñoom ñooy source de stabilité dans ce pays. Kon lu ñu mën a taxawee pour dooleel leen, ñoom dinañ ko taxawee. Engagement boobu moom la ñu jël ci population bi. Te yaakaar naa ne xew-xewu diine yi am yëpp wane na ni engagement boobu ñoom ñu ngi koy respecté. Te appel bi di ñëw it, gëm nañ ne Laayeen dinañu xam ne kilifa yu bees ñëw nañ fi, ndaxte nañu waroon taxawee dinañ ko taxawee ba communauté bi am satisfaction ci ñoom, parce que loolu moo leen war. Loolu moo leen war, te incha Allah dinañ ko def. Mais loolu la askan bi it di xaar ci ñoom. Ba tax na yaakaar naa ne ci ay promesse rek dañ ne woon bu ñu jëlee réew mi dinañu fexe ba nu ñu gën a doolelee diine gi. Te yaakaar naa ni créé nañu direction bu nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllu diine ci loolu lay yëngatu. Te ay doomi Yoof it, wax dëgg Yàlla, gis nañu seen bopp ci nguur gi, ndaxte nommé nañ fi ay doomi Yoof yu bari, jox leen ndombu tànk. Dañuy ñaan ñoom it, képp kuñ fi nommé te ngay doomi Yoof, yal na Yàlla may la ndam ci sa mission. Waaye it yal na ndombu tànk yi gën a bari, ndaxte Yoof soxla na ko, waaye it Yoof mérité na ko, ndaxte Yoof du n'importe quelle commune ci Sénégal, waaye du n'importe quelle commune fii ci département de Dakar. Ndax bu ñu waxee Yoff, dañuy wax ni Yoff moom moo jur Dakar. Kon boog jaadu na lépp lu ñuy def Yoff am ci cër bi gën a rëy. Te ñun de loolu moo fas yéenee nekk suñu combat, loolu lañ fas yéenee taxawee di ko xeex. Te cëru Yoff it Laayeen moo ci war a ëppale, ndax loolu ñëpp dañ koo nangu. Te incha Allahu taala dinañ ko taxawee, dinañ ko wax, dinañ ko dox. Di gërëm bu baax JPS Yoff te Xadjata Bey mi jiite ko, ndaxte ñoom chaque fin du mois ñu ngi wër école yi, ñu ngi wër cimetière yi, ñu ngi wër mbedd yi, fépp fu nga xamante ni rek laaj na ñu set setal ko pour wuy li nga xamante ni moom la suñu président de la République wax, ñu def ko. Di leen gën a ñaan ñu gën ko yaatal ba nga xamante ni askan bi ñoom ñooy ñëw adopté li nga xamante ni moo di initiative bi, ñu koy mën di àndandoo ak askan bi yëpp, comme tey ni ñu ñëwee àndandoo ko ak Vision 129, parce que action yu nga xamante ni moo mën a defar dëkk bi, te ñoom wax dëgg Yàlla xaaruñu si dara, ñu ngi koy dox boobu ba léegi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di sàkku ci yow sëñ bi nga ñaanalal ñu leen ñoom it bu baax. Ay ndaw lañu, yàgg sonn ci projet bi, nga ñaanal ñu leen ñoom it lañ doon sonn ci projet bi it Yàlla bu mu niil. Lépp lu nga xamante ni war nañ ko mën a bénéficier wu ci projet bi, mu doon seen ndombo tànk, ñu mën koo am, xëcc ko indi ko biir Yoff. Bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo mën a liggéey pour que Yoff mën a gën a taxaw ci kanam. Donc loolu moo doon kàddu yi sang bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la yóbbante nuyoo ak sant ci xalif général des Layènes. Jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina wa mawlana imaamillahi al muxtaar wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Nu ngi yëkki kàddu nuyoo ak siyaara ak ñaan, di ci jiital xalifa bi ak ay rakkam yépp. Yàlla bàyyi nu leen fi, ñu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ba liggéeyu seen maam yi ñu sumba Yàlla may leen ci ndam. Di yëkki ay nuyoo itam di ko teg ci loxo monsieur le maire Seydina Issa ak honorable madame Mbène Baye Jaaju ak maanaam monsieur le maire ak kilifa yi fi teew yépp. Kàddu yi nag kàddu yi sant leen rek ak ñaanal leen la, ndax def naa li fi ci sunu wéejur wax léegi doy na sëkk, waaye dañuy njëkk cant gi ci xalifa bi ak ay rakkam. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla gën koo defal ndimbal ak xéewal, Yàlla bàyyil nu ko fi ak ay rakkam yépp. Ndax defe naa ne lii bu yombee ci noonu ñaanam la ak ndigalam la, ndax bu newoon déet ñun ñëpp dañuy dem toogi sunuy kër, waaye nag ci ndigalam ak ñaanam moo waral mu neex ak mu métti yépp dañuy takku liggéey ba keroog rek Yàlla di ñu yemloo ñeneen ñëw yeggali. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax moom xalifa bi ak rakkam, di ci jiital sunu baay Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo leen fi teewal ñoom ñëpp ci kàddu yu rafet yi mu fi wax ak geste yu rafet yi nga xamante ne def na ko fi ànd ak njaboot gi yëpp. Kon ñu ngi koy ñaanal di ko sant bu baax a baax.
Di ñaanal monsieur le maire bu baax a baax moom itam ci taxawaayam ak àndam ak Vision 129 at yu bari, ndax dafa bokk ci ñi nga xamante ne ci ñi sabab association bi si la bokk, te boobu ba léegi bàyyiwul. Yéene ji mu am nag ci dëkk bi, am ko ci Yoof, am ko ci Laayeen gi, Yàlla na ko Yàlla mottalil, Yàlla may ko si ndam te gunge ko ba yéeneem mu mottali ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Honorable itam, ñu ngi lay ñaanal yan yu bees yi nga xam ne Yàlla teg na la ko, Yàlla na ci Yàlla jàppale, Yàlla na la ci Yàlla dooleel. Yaakaar gi askan wi am ba jàppale leen, teg leen ci bërëb yooyu, Yàlla bu ci seen yaakaar tas. Yàlla na Yàlla taxawu leen te dooleel leen. Di ñaanal président bu baax ak premier ministre am di Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal, di ko teg ci sa loxo, di wax ne daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Dégg nañu kàddu yi, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam, Yàlla mottali la sa yéene ak ñi nga xamante ne ñoom ngeen àndal ñëpp nekk ci dëkk bi ak Sénégal, ngir kat jéem a dimbali Sénégal, naatal ko. Yàlla na ci Yàlla may ndam. Di ñaanal bu baax sunu baay Jaaju, moom itam Yàlla taxaw ko baax ba mission bi nga xam ne mu ngi koy dox itam ci lii nga xamante ne moom mooy groupement des daayira Layène bu Yoff, Yàlla may ko si ndam. Ndax mënoon na ne mag laa, naa yebal samay doom wala samay sët ñu dem, waaye ba tey xalaatam ak dooleem ak man-manam, am-amam yépp mu ngi koy def di ñu jàppale. Kon tamit jaadu nañu ñaanal ko Yàlla, Yàlla dolli ndimbal ak sutura ak xéwalam. Di tëje ñaan gi nag ci Vision 129, di ñaan Yàlla gën leen a dooleel, Yàlla taxawal nu leen ba yéene ak yaakaar yi nu am ak seeni bëgg-bëgg ci dëkk bi, waxuma sax appel, waaye li nu am ci bëgg-bëgg ci dëkk bi, Yàlla na leen ci Yàlla may ndam. Yàlla taxawu leen, dooleel leen te sàmmal nu leen, muccal leen ci seytaane ak pexey noon yi, jàppaleel nu leen te may leen xaalis bu bari. Yàlla na leen Yàlla may xaalis bu bari boo xamante ne bu ñu jàppee di ngeen jàpp, bu ñu jàppul di ngeen jàpp. Te defe naa ne ki lay jàppale, bu la fekkee nga am tooguwaay, defe naa ne moom dina gën a am xel mu dal te dana gën a xam fa muy dugal xaalisam ne am na ca maanaam kóoluteef. Waaye yéen, Yàlla def na loolu dalu leen, ndax yéen a ngi jël seen alal di njëkkee, ku leen ci fekk, fekk na yéen seen alal ci biir ba pare. Te loolu nag doy na sëkk ci liggéey bu rafet bi ngeen doon def. Kon daal ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lii nu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te Yàlla may nu fekkewaat ko at yu baree baree bari, te Yàlla gën a yokk promotion yi te dolli wér geeg xéewal gi bi jaay seydi lu jut sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.